Waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati ba ci ulaayika al xawmu ja laa yashqa jëli suumoo lu ko waral id yaksibuuna al muridina saada. Loola nag moo tax nag kaanu tuubaale ab din muridin ja doog a ñëw. Bi muy daata wax taxawaayu taalibe ci sëriñam, ci war koy liggéeyal ak di ko jox àddina ak sopp ko, lam jiital mooy taxawaay bi taal sëriñ war a am ci taalibeem ba noppi. Wax ca loo xam ne boo ko doon wàññi dana jege fanweeri melokaan yu war a nekk ci sëriñ. Ca loolu lépp mooy fam war a féete taalibeem ak nam ko war a taxawoo. Doog a indi nag bu sëriñ melee nii nag, taalibe it nan la war a mel. Kon loolu la sëñ bi jàngale ci bis bu mel ni bii. Kon nag bu fekkee ne sëriñ Ousseynou bi mu ñëwee loolu la ñu jàngal, wax nañu mboolem lu nekkan taxawaayu Cheikh Mouhamadou Zeynab ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak bindeef, muy ñi ànd nag moom di wut Yàlla ci taalibe yi, ak ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine ji ak yoon wi ak askan wi, fa mu leen féete woon ci wàllu yépp, jaamu Yàlla ga, jikko ya, melokaan wa, lépp nag di loo xam ne moom la ñu jàngal Alxuraan nag ne lii nag bu ngeen ko déggee, la ngeen war a def nag mooy kenn ku ci nekk nag seet lan la cay jël. Mu xool Cheikh Mouhamadou Zeynab moomu, loolu ñu wax ci moom, nday xool boppam. Yow taalibe bi, yow doom ji, yow sët bi, xoolal sa bopp nag, nattal sa bopp ci Cheikh Mouhamadou Zeynab. Lépp loo xam ne gis nga mu yoroon ko jikko ak melokaan ak taxawaay, nga xool sa bopp, loo ca am nga téye ko bu baax ba mu bañ a rëcc. Waaye loo ca amul nag, nga def sa yitte ba balaa bis bii ñu koy fàttalikoo dellusee, lu gàtt-gàtt moom loola da nga ca am ñaar wala ñett yoo xam ne moom da nga ko fas yéene, fas yéene koo jël di ko ca roy, meloo ko te dutoo ko bàyyeeti ba mukk. Bu dee màggal gu jot bu nekk nag, nga natt sa bopp, xool melokaani Cheikh Mouhamadou Zeynab ci jaamu Yàlla, ci defaru bokk, ci yitte, ci sellal, ci yépp lu ca nekk, jikko yuñ la ci wax, nga fexe ba loo ca xool sa bopp nekkut ci yow, nga fas yéene moom, donte benn nga ci jëlit, nga ne bii moom danaa fas yéene moom danaa ko jël nag tey te duma ko bàyyeeti. Bu keneen màggal ñëwee nga def noonu. Bu loolee loolu lañ bëgg nag, loolu lañ bëgg ci jataay yu mel nii, mooy li koy am solo, mooy li koy dundal. Ndax nag soxna yaa nga ne di toppatoo liy dundal, liy feesal biir yi, waaye nag jataay yu ku mel ni kii dafa am ñaari bernde: berndeel biir yi, berndeel ruu yi. Ruu yi nag, jataayu xam-xam bu mel ni bii ñu fàttali ko kilifa Yàlla gii ak cër bi mu aman ci Yàlla, dellawaat la ci Yàlla, loola mooy la ca am solo. Waaw, bu ko defee bilan bi day daal di am solo. Bu ñu waxee tabarfakàlla, ñam ya dara manqué wut de, boisson ya doy na sëkk, ndox mu sedd ma doy na sëkk, togg ya neex na lool, tabarfakàlla, jigéen ña góorgóorlu lañ, nekk nañ ba lambee dënn yi itam. Bu biir yi feesee, boo ba lambee dënn yi na fees dell moom itam ci ab yóbbal boo xam ne ku ñëw ne ah, man day màggal ga rëccu ma ko, jëlee naa ko loo xam ne day ci ay jikkoy Cheikh Mouhamadou Zeynab ak i melokaanam, soññiwaat na ma ci taalibe, soññiwaat na ma ci diine, waaye soññiwaat na ma ci taxawaay ci fas yéene ne kat ku am kilifa gu mel ni gii nga xam ne kenn mënu koo xebat ci dara, du ci wàllu diine, du ci wàllu pénc mi, waxawaayam ci pénc mi. Ah, yow mi njabootam gi ànd ak moom it, war ngaa góorgóorlu ba yow kenn du la xebet, ndax moom day fu masaa ne tëll rek ñëpp naw ko, xam ne kilifa gu mag sëkk fees ko dell, kenn du gis ci moom looy xebet. Kon nag ku bokk ak moom di doom wala ngay sët wala ngay njaboot wala ngay taalibe buy aju ci moom, ku la gis ku nekk rek war naa xamee liggéeyub sëriñ Mouhamadou Zeynab ci sa jëmm, ci sa comportement, ba buñ la nee kuy sa sëriñ, ñu ne Cheikh Mouhamadou Zeynab, ah, ñu ne waaw kay, yow kay nii rek nga war a mel. Kuy sa maam, kuy sa baay, Cheikh Mouhamadou Zeynab, ñu ne ah waaw kay, boo may leen na leen lu nii mu bett na. Loolu mooy lii waru garu képp koo xam ne ku ñuy tudd di ko tudd. Bu ko defee jataay yu mel nii nag, loolu rek mooy li ci am solo. Su ko defee yéen ngeen gën a góorgóorlu bu baax, comme niñ koy faral di wax. Dañ leen ne kër gu nekk, kër genn gu nekk dénkaane la boo xam ne duñ deñ di ko wax. Cheikh El Khadim daa wax ne liggéey bi ma liggéey cin li nga xam ne ci laa sédd ñépp, du yaari cin, du yetti cin, lenn cin képp la. Maa ko toggal sama bopp ba mu àggal, ànd ko ak ñi ma doon Bokkal liggéey bi ñu dema xàmbale ko am sag matt indi ñu togg ba mu ñor. Kenn ku ci nekk nag ci ñi ànd nag man xool naa ñi nga àndal ci ñi ma la booleel ndab lu leen doy sëkk ma tibb ko jox la. Kon nag ñàkk fayda mooy bàyyi fa sa ndabal bopp génn di xaaraani. Boo demee ci sartu sifaatu saadixil wasful muridi bokk na ca bayit ba ca mujj muy juróom-ñaar la, waaye awalu alxidmatu li cheikhi nasih moo ci jëkk, waaye ba ca mujj mooy saabiuha allaa yaruumu faida illa bihi miman ata bil maida. Sa seexul murabbi bul xaaraani ndab liñ ko jox, bul sàkku laneen njariñ looy wute ci ki ko jox ndab li muy Yàlla ci kaneen illa bihi ku dul moom. Kon fii la sa compte nekk, laneen loo dugal faneen ci compte jàmbur nga ko def. Kon sa ndab li nga xam ne ca lañ la programme mooy ndabul sëriñ Mouhamadou Zeynabu, yow mi nga xam ne ci njabootu sëriñ Mouhamadou Zeynabu nga. Kon bul nekk sàmba alaar, bul wuti fenn lenn loo war a wut rek mi ngi fii. Sëriñ Tuubaa nee na cib li lenn la, maa doon tibbaate kenn ku nekkit ña nga àndal jox naa leen ndab lu mat sëkk. Kon nag bàyyi fa loolu di xaaraan yi moom dara jëm. Ci cadre liggéey nag tool bi moom toolub sëriñ bee, sëriñ Mouhamadou Zeynabu ak sëriñ Miri nag njabootam am nañ ci seenu sas. Kon sas wiñ tobbi fii ci kër sëñ Mirina wala kër sëñ Mat Zeynabu, nga tobb ci sa dooñu bopp, boo ko bayee ba mu set wecc kaneen bu aju kër sëñ Masamba Diop Sam, kër sëñ Balla Faali, kër sëñ naneen ak naneen koo xam ne moom it aw sasam soxla na ko ko ci jàppale, mën ngaa dem may ko ngonnal. Waaw, mën ngaa dem may ko ngonnal muy santaane liggéey loolu la. Waaye nag gannaaw ba sa toolu bopp setee ba noppi, waaye bàyyi fi sa toolu bopp muy sa sas wi ñu la sas ci kër sëñ Mbiri na kër sëñ Mat Zeynabu, xaaja gut booy ngay wëlbati ku gàtt sa bopp di maye ay ngonal, pertement la ci yow. Sa toolu bopp bii kenn ku nekk sa kër nga war a sagu. Taaliba bu sëriñ bu ngeen fi gis benn bu nekk mu am lu moroom sëriñam amut ci li nga xam ne mooy li mënta ñàkk ci li ñuy yéwéne la ci mbir yu àdduna. Taaliba yaa du sëriñ bi, taaliba yee kër genn gu ne taaliba yi ñoo koy yëkkati ba mu àgg fa mu war a àgg. Sëriñ benn bu ci nekk sëriñ bi moom la mu war a nekk, waaye nag melokaan wa zaahir wi taaliba yi. Kon nag ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ne ku am lu doy sëkk da nga koy doyloo. Ku am lu doy sëkk da nga koy doyloo. Te ki ngeen am ak ñi ngeen am dañoo jafe lool. Jàmbaar ji di sëñ Mouhamadou Seynabou dafa bokk ci lim bi nga xam ne tey xasaayit yeeg téere xam-xam yépp bu agsee ci nun jëmmam ay jëmmam a tax. Ndax sëriñ bi dégg ngeen lim bind ni mu baree te amutoon secrétaire ba mu nekkee Gabon, lépp moo ko bind ci loxol boppam. Te tey pour nga dajee ci genn kër ci këri diine yi ba ci kër njabootu boppam bi sax, téere bu mat sëkk boo xam ne sëñ bee ko bind jafe na. Aw xët daal ngay gis ak i paas ñu daal di mbindum sëñ bee. Waaw, léegi nag téeméeri wala junniy téere yëm bindat ci loxol boppam anam. Kon lii nu ci jot ku nu ko jotale sëñ Mouhamadou Zeynabu ñii tey magam ja sëñ Mbay Sill, sëñ Mbay Fati Côté, sëñ Mor Mbàkke daj seen mbokk mi nekk fii, sëriñ Moussa Alima Guèye mi këram nekk fii dend ak moom, ak sëriñ Modou Faaj, sëñ Modou Xëri Ñang mais nekk ca ndëkk, ak sëñ Modou Mor mais nekk ca Mbampana, ak lim bu takku lañ boo xam ne sëriñ bi danaan def saa yu xëyee jël ci jimbilang yooyu mu bindalan boppam ci loxol boppam ñëw séddale leen ko, ñu bind ba ngoon jot mu téyee tey ba tëj ko ci ay gaal. Moo ne loolee ñu bind nag moo wàcc ba ak ci ñun tey, moo nu ci jotale, ñoo nu ci jotale de. Koo xam ne rek sa tarbiya loolu la woon, ñee ca tool ya lañ wan, ñee ci atelier menuiserie yi, ñee ci kenn ku nekk ay atelier, juróom-ñaari atelier yi ñoo nekk Njaaréem. Sëñ Cheikh Fatak ko ñoom nekk ci menuiserie ba, ñenn ñi nekk ci kuude ga sëñ Modou Mamoun ñoom, ñenn ñi nekk ca romb jaan ya, Ñenn ñe nekk ci piliyaan ba, ñenn ñe nekk ca baraag ya, ku nekk, waaye ñii moom Sëñ Mat.